La mais Ibou, ana ngemb li?
Maa ngi xaar gars yi, dañu gars yi ñëw.
Yaa ngi xaar gars yi.
Dama fii, fii laa dama fii.
Ndeysaan, mais Ibou Fall a ngoog, le grand champion Ibou Fall. Ndeysaan, arène bi kii mooy Ibou Fall. Ndeysaan, gars yi, bàyyi leen xel waa ji, champion bi Ibou Fall a ngoog. Ndeysaan. Mon frère, ziar naa la.
Maa ngi ziar.
Mais tey noo andee Tapha tey?
Ñaan rek Yàlla suturaal ñu rek.
Waaw.
Champion la, wax dëgg Yàlla. Tey wax dëgg Yàlla am nañ ci moom yaakaar.
Waaw, gis naa tey waa Bawol yëpp génn.
Waaw, lii moom du c'est la première fois, même comme am na Boy Niang dañoo génn. Parce que Tapha moo ko ji waa Bawol ñëpp nag. Saa boo amee bis rek dana ko partagé ak ñun.
Tey bis bi lan lay ban dayoo la am ci yéen?
Waaw, dafay symbole ci moom, ci làmb ci moom.
Waaw.
Xam nga bëri na bés bu ne bëri na ko, mais par rapport ak bis bii day am fu mu ko mën a yóbbu.
Waaw. Am fu mu ko mën a yóbbu.
Te tey la temps mu dem foofu. Waaw, il est temps mu dem foofu.
Tey bu jéggee fii rek day dem.
Waaw, il est temps mu jëm, dafa jot sëkk.
Dafa jot.
Dafa jot sëkk. Waaw, dafa jot sëkk incha Allah, dafa jot sëkk incha Allah.
Lan ngeen xam ci Eumeu Sène?
Non, champion.
Waaw.
Daanaan la def na lu ci làmb, xam nañ ko. Waaye nag ñaari mbëri duñ benn.
Du benn.
Waaw, tey mbër mi moo ñëw, Tapha ñëwul. Tey mbër mi moo ñëw.
Tey mbër mi moo ñëw.
Bu njëkk Tapha moo daa ñëw, mais tey mbër mi moo ñëw.
Dem ngeen ba Fandène.
Dama ne mbër mi ñëw tey, dégg ma de. Bu njëkk Tapha rek daa ñëw. Ñu di ko jëw def yooyu seen yu façon yooyu.
Waaw.
Mais loolu jeex na léegi.
Léegi jeex na.
Léegi jeex na léegi.
Léegi benn benn bopp ngeen.
Billaay wala bëgg rek liñ bëgg rek, Yàlla suturaal ñu rek. Ban jeex.
Nga ne Tapha roi des arènes lay doon.
Déggoo li ma la wax.
Waaw.
2024 incha Allah. Bawol ñooy fête roi bi.
Non, dégguma man, damaa tax damaa tax.
2024 bi di ñëw nii. Incha Allah roi bi Bawol lay dem.
Kon da ngeen di jéggi waa ji.
Déggoo li ma la wax.
Ah.
Tapha du Tapha Bawol rek, séeréer seeg ñëpp ñoo ko moom. Suñu mbokki séeréer yi, suñu mbokki séeréer yi.
Waaw.
Ñu ngi leen woo bu baax a baax, ñëpp ñu ñëw jàppale Tapha Tine.
Jàpp ci combat bi.
Waaw, ni ñu doon jàppale Yékini ni ñu jàppale Tapha Tine.
Eumeu Sène loo xam ci moom?
Eumeu Sène ci tànk bi la jëm si. Te li mu bëgg la ñun xam nañu ko.
Waaw.
Ci kàttanu Yàlla dañu koy jàpp, du yàgg. 5 minutes du ko mat, 5 minutes du ko mat. Dañu koy jàpp, du ma ko daan.
Ndeysaan. Looy wax ci Tapha Tine bi nga gis tey?
Tapha lu mu liggéey.
Waaw.
Du pour Eumeu Sène. Roi des arènes la.
Roi des arènes.
Loolu la ñuy liggéeyal, mais du pour kii, daa bokk si yoon bi rek.
Daa bokk si yoon bi.
Dañuy faxas Yàlla.
Dañuy faxas Yàlla.
Ñoo ëpp, ñoo ëpp doole.
Eh, ama Tapha Tine nee na bu ma ko nee puusal day puus. Eumeu Sène day puus.
Incha Allah si kàttanu Yàlla loolu la ñuy def.
Ah.
Waaw, bu ko nee puusal dafa war a puus.
Mais sa waa ji nee na 2024 roi des arènes Bawol lay yeewoo.
Incha Allah si kàttanu Yàlla Bawol la war a yeewoo incha Allah. Par force.
Laa ilaaha illallaah.
Waaj xoolal, waaj nañu bu yàgg.
Ah.
Mënu waaj du pour tey. Waaj nañu bu yàgg.
Mais forme bi Tapha Tine andi tey oyof toll.
Waaw, liggéey la liggéey, dañoo liggéey lu méttee métti.
Ah.
Du pour Eumeu Sène. Pour roi des arènes la.
Ah. Ndeysaan. Sama gars yi moom. Mais comme xanaa da ngaa tiit, da ngaa sedd la.
Non, waaw, xam nga rek.
Waaw, pression bi la.
Coono, non, coono gi quoi.
Coono gi.
Oui.
Da ngaa am yéene tey, yéene nga am tey.
Waaw, am naa yéene bu bëree bëri, su ma ko mënoon yëkkati jox ko ko, dama yëkkati jox ko ko.
Ndeysaan.
Ndaxte ku baax la.
Bu baax la.
Waaw, te mérité wu na ko quoi.
Ah.
Mais dafa jot moom mu jël li ci kaw.
Waaw.
Waaw, dafa jot quoi, wax dëgg si Yàlla. Waaw, fi gars yi bokk
Xanaa bu arbitre bi sifflé doo seetaan de.
Non, dinaa seetaan sax, mais damay dégg jël leneen li dénk ko Yàlla quoi.
Dénk ko Yàlla.
Waaw, ndax comme que ay jullit lañu moom.
Tapha Tine nee na roi des arènes 2024 Bawol la yeewoo.
Man dama toog ak moom ne ko hey, roi des arènes boo ko gëmee day ñëw.
Day ñëw.
Nit lañu comme yow rek. Fanaanul benn kër.
Ah.
Fanaanul benn kër.
Dëgg la.
Boo ko gëmee rek day ñëw.
Jàmbaar, ziar naa la.
Waaw.
Yow yàkkam di nga arbitre bi sifflé de.
Ba waaw.
Sa waa ji noo ko gisee?
Waa ji bu fekkee coono la Yàllay fay.
Waaw.
Du sonn, day daan jël bu gaaw.
Ndeysaan.
Ku gën a sonn ci ñoom ñaar ci combat bi, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Laa ilaaha illallaah.
Ñu nag moom 3 heures du matin ci dini.
Waaw.
Mu ngi ci box bi.
Waaw.
Mu ngi ci salle bi, mu ngi ci contact bi. Kii day liggéey. Boo ko xoolee xam ne day liggéey. Ñu koy ñaanal Yàlla fay ko xolam.
Eumeu Sène lan nga xam ci moom?
Ndaanaan la.
Ndaanaan la.
Ndaanaan la, mais mag la. Mag ak xale ñooy bëre.
Ko weddil.
Fi mu bëgg a dem àgg na
Kenn mënu ko ko weddil, man sama nijaay la. Man moom rek lay supporté, mais kenn mënu ko weddil ndaanaanam. Mais tey dafa jot mu xaajal ñun ñu ñëw.
Ndeysaan, jërëjëf. Papay Tapha Tine moo góor gi. Góor gi nuyu naa la.
Góor gi kii.
Aca yaay.
Dina ko ma faale.
Kii di Baba Ndiaye. Ah kañ.
Gana. Ay. Seng Seng. Waa kii du Fat Sarr.
Tey Mbay Ñing la wala Mbay Ndeewaan?
Waa kii du Fat Sarr.
Wala Mbay Tafatin?
Loo wax loolu la.
Wala Mbay Bawol?
Mbay Bawol la.
Mbay Bawol la.
Mbay Refane la.
Ah.
Mbay Ndewaan Mbay Ñing la.
Ah, suus. Suus, suus.
Mbay di mag ci Tapha Tine, di baay ci moom, di nijaay ci moom, di lépp ci moom.
Ndeysaan.
Waaw, waaw.
Tey bés bi bokkul ak yi ngeen doon bëre de.
Waaw, mais tey moom, tey bés bi.
Ah.
Boo seetee ñëwee nga xam ne bokkul ak yeneen bés yi mu daan ñëwee.
Tey demi-finale la de.
Non, tey demi-finale la.
Waaw.
Parce que dañoo am adversaire boo xam ne nii.
Waaw.
Dafa yàgg ci làmb quoi.
Dafa yàgg ci làmb.
Boo ko seetee ñiy bëre ci làmb, ñi ciy bëre tay, boo ko xoolee, moo si mag fu mu toll nii.
Laa ilaaha illallaah. Mais le grand champion ngoog.
Waaw, waaw.
Ndeysaan.
Mol a ngi noonu. Kooku mooy Mol a.
Ndeysaan.
Grand champion.
Le grand champion ngoog ànd ak.
Ay ca gaay yi.
Le grand champion.
Ay ca gaay yi.
Mol 1 ak Tapha Tine. Mais Mol 1, Mol 1 du la bàyyee noonu.
Innovation ci lamb ji.
Mais tey mbër, tey Jacob mbër moo ñëw. Tey Jacob mbër moo ñëw. Ah. Yaa ñu bëgg ñoo wax.
Le 7. Ama Baldé, jërëjëf. Le 7, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw.
Sa waay nee na da lay wàcce de.
Baye Ndiaye Léegi wala ana ngemb li.
ak waa Yaakaar naa ni
léegi wala boy bi.
Baye Ndiaye.
Adrien Senghor namm na la.
Dañ jox
Iba Mar Diop namm na la. Assane Diouf namm na la. Man Iba Kane namm naa la.
Waa 5.
Mais ñu mel ni yéen ñoo manqué si làmb. Mais lan moo la waral nga ñëw si Tapha Tine?
Xam nga lamb yi dafa am yoon. Lamb dafa am yoon. Lamb yi xam nañu fi nekk, xam nañu fi nekk. Donc mbër moom mbër il faut nga am ginnaaw. Te booy ñi ñooy ginnaaw, ñi ñooy boppam. Bu ñëwee, bu ñu yebale ko, nga jàppale la tax.
Lan nga xam ci Eumeu Sène? Ah, Eumeu Sène loo xam?
Xam naa ko bu baax. Xam naa ko bu baax. Maa moom ñoo def génération. Xam nga maa moom ñoo def génération. Waaw. Maa moom ñoo def génération. Xam naa ko bu baax. Xam naa ko moo nekk moo newul.
Tey Tapha Tine lu ko war ci combat bi?
Li ko war ci xanaa ci kanam tuuti nga ber nga gis ko. Ci kanam bu neexee ci kanam tuuti. Après ñu wala ñu koy indi.
Combat bi day yàgg.
Ah.
Day yàgg.
Non, mën na yàgg, mën na ñàkk a yàgg. Ça dépend am lamb bi lu mu indi rek. Te am na bu ñëwee, am na loo xam bu koy indi ñun dañ ko ko xañ.
Ñëpp nee nañu xeex bi Tapha Tine moo ko.
Sénégal yëpp entraîneur lañu. Sénégal yëpp entraîneur lañu. Te xam nga lu arrange.
Waaw. Jërëjëf.
Seen loxo ca kaw. Ani waa Bawol, seen loxo ca kaw. Ani waa Bawol, seen loxo ca kaw.
Eh, Ablaye Ndiaye. Mais Ablaye, namm naa la. Ablaye, fu ne laa la wër.
Ana xare?
Baye Ndiaye, may ma sata.
Dégguma.
Ma ne ana xare?
Ñëpp a ngi fi. Mais noo gisee Tapha tey?
Waaw, lépp jàmm rek, di ko ñaanal ndam.
Waaw.
Waaw.
Mais sa retour kañ la? Kañ la sa retour? Kañ ngay ñëwaat?
Non, léegi rek am naa combat.
Am nga combat, waaw. Mais namm naa la.
Maa raw.
Mais naa la fekk ñu waxtaan.
Incha Allah, waaw.
Naka paa bi, paa bi nu mu def?
Mu ngi fi, mu ngi fay, mu ngi ci jàmm baax. Waaw.
Ablaye Ndiaye ko.
Jóg leen taxaw, yéen jóg leen. Ministre Issakha Diop, ministre Issakha Diop, yaay sunu ministre Lat Diop, sunu ministre Lat Yëkkati loxo sa kaw, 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 yëkkati loxo sa kaw. Yàgg neexu leen, yàgg neexu leen, yàgg neexu leen.
Mais Assane, tey Bawol moo aye de. Mais nuyu naa la, Assane.
Ñaan Yàlla may ñu ndam rek.
Tout court. Yaa dàq jàngat bëre, jàngatal ma bëre bi.
Après.
À suivre.
Instant wax amagul.
Tey wax amul. Yow daal couronne bi nga soxla kese. Dama jël benn boy mu ne ma 2024 bi couronne bi Bawol la yeewoo.
La yeewoo, incha Allah.
Ma fekkaat la fii bu combat bi jeexee.
Boo fekkee wax la li xew.
Jërëjëf Assane Ngom.
Door na ko, doo jàppante nañu. Ñu ngi doorante. Ñu ngi doorante. Ñu ngi doorante. Ñu ngi doorante. Tapha Tine nàcc na. Tapha Tine nàcc na. Jël na coup porté. Xeex bi ñu doon wax ne. Xeex bu métti. Arbitre bi sifflé waat na. 21h38 minutes. Balancement de bras. Balancement de bras. Eumeu Sène a ngi koy ñooxu rek. Eumeu Sène da kaa bëgg a juumloo. Tapha Tine door na bëgg a daanu.